Waa lii ay bayre la, ay bayre yu yeme la yu leen Serigne Diop Fall indil, taalibe borom Daaru Muxti bi, di taalibe Cheikh Modou Mahfous Mbacké, sama sëriñ, sama xarit Cheikh Mahfous. Ñu ko nuyu. Waa bayre yi nag ñu ngi koy wecce ko 4000 lañ koy wecce ko bayre yi 4000. Bayre yi boo ko takkee sa ndigg, foo waxee ñu déglu la, muy cat làmmiñ dem seetaane, kenn du mën sew dara, xéewal it na ubbeeku, wërsëg wi dina baawaan, liggéey du mën sew dara. Boo ko takkee àdduna foo taxaw ak ko ma di àndal nañ la respecté, maanaam mbooloo mi dina bari si yow. Te nekkul bere wax ne bere coow la, te day dàq rab, rab bi da koy tënk ba rab bi du mënal dara. Boo ko takkee mi rab beeg jafe-jafe yi ne si yow yëpp day set, incha allah bu neexee Yàlla rab bi dina bàyyi. Bere bi bari góor ak jigéen ak ndaw, bu dee góor nga boo ko takkee jigéen ñi ñëpp lay topp, bu dee jigéen nit boo ko takkee góor ak jigéen ñëpp lay topp, mag ak ndaw. Maanaam ba pare rab bi yàq daanaka da koy tënk ba dootul yàq, dina la bàyyi, dina ko bàyyi si jàmmam. Bu dee nu koy da ngaa ami rab doon ko gént, doo ko gént, doo ko gént, te nit ñi dañ la bëgg, foo waxee dañ la déglu, dina indi wërsëg bu yaatu lool. Dina ànd ak nag ay sangat yoo xam ne boo ko sangoo sa yaram day ubbeeku, bépp liggéey bu si nekkoon day set wicc. Waaw, ñu ngi koy jaay wecce ko 4000 lañ koy wecce ko 20 000 francs. Bare nag ku si bëgg